Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Ndaw si moo nekk Le Soleil, def na léegi nii benn reportage démb, benn reportage ware ni courant bi wàññeekuwul. Mu dem ci comité bi nga xamante ni ñooy affaire régulation lu jëm ci affaire courant bi, laaj leen, ñoom ñu ni courant bi wàññeekuwul. Ci loolu mu ñoom ñu gis ni population bi ñu bëri bu ñu jëndee carte, bu ñu jëndee courant, li ñu doon am dafay yokk ci li nga xamante ne mooy marqué ci compteur bi dafay yokk. Man xaw ma nag chiffre yi am ñoom ne bu ñu dugalee xaw ma 60 lañ daan, xaw ma 80, affaire bi àgg na.
Xam nga kulunaa yi dañ doon wax naan yeex na, ma tontu woon leen ni leen yeex na te baax moo gën gaaw na te yàggul.
Sans genre yooyu noonu ñëpp di ko wax quoi, ñi xam dañu jënd, am na ñu ciy def ay vidéo jënd dugal wane ni bu njëkk bu ñu jëndaan lii lañ daan am, léegi bu ñu jëndee lii la ñuy am, maanaam nga dugal mu yokk. Yaa ngi dégg, am ñoo xam te ne dugal nañu 10 000 depuis fin du mois, comme man dugal naa 10 000 sama kër depuis bi weer bi dee le 2 ba léegi fii ñu waxee ni jeexul, te sama kër lépp ngay tàkk. Loolu mooy dëgg, la doon tàkk lépp ngay tàkk. Ñoom nag ñu ngi koy expliquer par sedd bi. Ñu ni moom mu ni femme bi mu ni constaté nañ ni ñu bëri ñu ngi wax naan seen courant fa wàññeeku, waaye ñoom ñu ni ñoom courant wàññeekuwul, waaye constat bi ñu wax gis mooy chaque sedd bu ñëwee situation bi nii lay demee. Ñoom ñoo wax loolu, mais ñun population bi am nañ constat, am nañ suñu gëm-gëm, daf ñuy neex ñu gëm ko wala ñu ban ko gëm. Man li ma gis mooy nit ñi courant, seen courant kër yi ñu doon fay facture yi, différence bi ci wàññeeku, ventilo mënu ko consommer, c'est pas possible. Bu dee ventilo la, nit ñi nañ bàyyi utiliser ventilo, parce que mënu ma comprendre nit ko doon fay ay 80 000 et quelque. Man jot naa vidéo yu bari, léegi ngay fay 15 000 francs, différence boobu noonu ñu ni ventilo la. Gars yi kon bàyyi leen di utiliser ventilateur. Ah, parce que bu dee ay différence 60 000 la, ay 50 000 francs, ventilo rek mën la koo teg. Non, nañ xoolaat ventilo yi kon bu dee sedd, parce que nit ñi kër yi ci ëpp Sénégal.
Xam nga kulunaa yi dañ doon wax naan yeex na, ma tontu woon leen ni leen yeex na te baax moo gën gaaw na te yàggul.
Seddu fi sedd boo xam te nit ñi dootuñu utiliser ventilateur. Sénégal li fay yóbbu courant peut-être télé la, télé sax du yóbbu lu bari, mais frigo yi la, te frigo yépp a ngi tàkk. Ak koor gi nii li ñu utiliser frigo moo gën a tee bari. Donc naka la différence su wàññi bi nii ñu am? Xëy na leneen la, mais wax leen ñu lan la. Bu fekkente ni da ngeen am bëgg seen système bi, wala boog bu ñu defee suñu mise à jour bi dafa am loo xamante ni dafa yàqu ci biir, wala loo xamante ni daf cee amoon loolu tëb ba tax courant bi dellu ni. Mais constat bu général la. Man am naa benn xarit boo xamante ni buggul Ousmane Sonko, buggul Pastef, àndut ak ñun, mais moom daf ni ma moom ci boppam këram lépp a ngi tàkk, mais courant bi ni mu demee ni musu ko am ci courant. Donc Sénégal, c'est pas la première fois climat bi am fi, te lañ daan fay la ñuy fay. Courant musta wàcc mu demee ni nit ñi constaté ko mu demee ni musul am. Ndox même chose. Donc mën ngeen a bañ a wàññi su leen neexee, ngeen wàññiwu leen, mais population moom li ñu constaté mooy courant bi wàññeeku na ci ñoom, te bu baax a baax a baax a baax la wàññeeku. Donc beneen explication lañ soxla, te waa Soleil ñoo ko def. Li nag mooy wane ni rupture am na, parce que Soleil état bi la bokk. Journaliste yi nekk ci réew mi demuñu defi reportage. Li ab TFM a ko waroon def wala yeneen télé privé yi ñoo ko waroon def, mais télé état moo dem defi reportage, dem jëli information jox ko nit ñi. Loolu rek rupture la. Loolu rek, loolu RTS, Le Soleil def ni rek rupture la rek, wane na ni ñoom nekkuñu ci parparloo, mais ñoom dañu am seen wax, seen information, ñun ñu am suñu information li ñuy gëm. Te li ma gëm man ci mooy am na loo xam te ni am na ci courant bi, am na lu ñu gars yi daan nëbb, loo xam te ni dafa feeñ ci laa jàpp ñoom.
Xam nga kulunaa yi dañ doon wax naan yeex na, ma tontu woon leen ni leen yeex na te baax moo gën gaaw na te yàggul.
Soleil dañoo jox rek information. Ah, dañ ni woote nañu, wax nañ leen ni, wax nañ leen ni, wax nañ leen ni situation bi nii wa climat bi la, xëy na sedd bi la, mais population sénégalaise li ci ëpp seddu fi sedd bu ñu dul utiliser ventilo. Ventilo ba léegi nit ñaa ngi koy taal, même bu dul sedd sax, muy ndax yooyu dañ koy utiliser ba léegi. Ak koor gi nii, frigo yi nit ñi ñu ngi koy utiliser bu baax a baax. Amul kenn ko débranché frigo, nit ñaa ngi seetaan télé, dara rëccu leen, te lampe yaa ngi tàkk. Donc beneen cause lañ ñu wax, nañ ñu ko wax, mais bu ñu wax mukk sedd bee tax. Sedd yàgg na am Sénégal, courant musta wàññeeku, te différence wàññeeku bi moo rëy, moo tax mu yéeme. Bu doon 10 000 la wàññeeku, moo sa facture bi nga fay ci 10 000 mu yokk.
Xam nga kulunaa yi dañ doon wax naan yeex na, ma tontu woon leen ni leen yeex na te baax moo gën gaaw na te yàggul.
Beneen facture mu wàcc, loolu nit ñi on peut comprendre, mais ay différence su 40 000, ay différence su 50 000, loolu ventilo kese mënu ko indi, te Sénégal ñu utiliser clim bariwul. Donc am na leneen lu ci am lu dul que ni sedd bee tax. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Donc li Soleil wax seen reportage bi, ku mu neex nga gëm, mais man jàpp naa ni am na loo xam te am na ci courant bi lu ñu waxul. Man moom 10 000 francs laa dugal fin du mois le 2 ba fii ñu wax ak yéen may jeex na, te chaque semaine daan naa chargé presque 10 000 francs. Donc tëj sama kër ñépp a ngi, lépp a ngi tàkk. Booy dañuy taal ventilo parce que mbaaw la, mbaaw dafa bëri yoo.
Ba léegi ni ventilo du fa arrêté, booy dañ koy taal ba bët set. Donc nañ indi beneen explication budul bii nii. Man bii doyuma franchement, mais nag dama leen di féliciter ci jub jubal jubanti bi. Au moins yéen liggéey ngeen, dem indi information jox ko Sénégalais. Lii daawul am, surtout loo xam te ni état moo ko moom, mu ñëw taxaw, population bi wax ci lii, ñi ànd ak nguur gi wax ci lii, wax ni kontaan ci, ngeen taxaw ni demeewul noonu, def dem defi seen ay recherche. Loolu dañ leen ciy féliciter. Loolu la ñuy xaar ci presse, loolu la ñuy xaar ci journaliste yi.
Salaamaaleykum patriotes yi, dañu bëgg a ñëw indi ay leeral ci wàññi giñ ne wàññi nañ ko courant bi. Ñuy wax patriotes yépp, képp koo xamante ne gisati nga information ci réseaux sociaux yi, bala nga koy partager da nga ko vérifier ba pare, ndax courant bi ñuy wax ne wàññi nañ ko, wàññi wuñ ko. État bu Sénégal wala bépp bànqaas boo xamante ne ñoom ñooy saytu courant bi ci njëg gi, amul fenn foo xam ne wax nañu ne wàññi nañ ko. Courant bi wàññiwuñ ko, njëg gi fa mu nekkoon fa la nekk. Dadi dañu nekk ci jamonoy sedd, te xam ngeen ne bu ñu waxee sedd, ñu baree bari ni ñu daan jëfandikoo ventilateur wala climatiseur dafay wàññeeku lu bari. Wàññeeku googu ñuy wàññi jëfandikukaayu ventilateur wala climatiseur mooy waral rechargement yi ñu doon recharger dafay wàññeeku. Bari na ñoo xamante ne liñ daan recharger dafa wàññeeku ndax sedd bi, ñu jàpp ne courant bi dañ ko wàññi, fekk wàññiwuñ ko. Bu ngeen gisee nag ñu génn wax nit ñi ne courant bi état wàññiwu ko, dañuy bañ ñu dem ba ci tàngaay bi, ñu gis ne courant bi njëg gi delluwaat na fa mu nekkoon, ñu jàpp ne état daf ko yokkaat, te fekk yow miy jëfandiku courant ci période sedd bi da nga wàññi li nga doon jëfandikoo ci ay matériel. Bi nga ñëwee ci tàngaay nga yokkaat ko. Bu boobaa fee prix bi dafay wàññeeku, soo yokkaatee prix bi dafay yokk. Ñuy wax ñëpp ne ba fii ñuy wax ak yéen, état wàññiwul courant bi. Courant bi njëg yi fa mu nekkoon la nekk. État nag mu ngi nekk ci li nga xamante ne mooy deuxième phase wàññi dund gi. Incha Allah bu ñu ko wàññee danañ ko communiquer ba ñëpp yëg ko, waaye ba fii ñuy waxee ak yéen, courant bi njëg yi fa mu tolloon fa la toll. Focus.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, ziar naa leen. Ku ma gis sama kanam gi nag xam ne damay doog a yeewu, yàgguma bi ma yeewoo, mais dama gis benn waay ci TikTok bi mu ne courant bi wàññeekuwul. Waaw, bu ko neexee mu ne moom courant bi wàññeekuwul parce que daawut jënd courant, daawut nuggi marché, daawut jënd lëjum. Gis nga nit boo dul dem marché, doo jënd lëjum, nga dégaay say responsabilité ci kër, yow doo xam lu géej gi di riir. Mais ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañ, ñu yor dépasse, di joxe dépasse, di yor suñu bopp, di dund, muy métti muy neex, ñun xam nañ ne wàññeeku na wala wàññeekuwul. Laaj leen jéeg ji ñaata lañ daan jënde doomu supame wala xaru supame, jéeg gëj na koo jënd. Courant bi 2000 francs boo ko jëndaan, bu mois bi xaajee, xam nga ñaata nga daan am? 10 kilowatt wala 8 kilowatt. 2000 francs bi nga am 21 kilowatt. Calculé leen bu njëkk ba ak léegi.
Sénégal njaay kenn mënu fay nekk bàyyi saaga, parce que genre doomu xaraam yi nii fokk ñu deen saaga. Barke Seydina Muhammad. Xaar xooloo xaj bu jigéen bii ñu ne courant bi wàññee mën a wàññi ko, fan nga ko teg? Réew mi mënu bàyyi saaga, réew mi fokk doomu xaraam yi ñu ñàpp seen xol. Man moom saaga baa naa ko wax dëgg Yàlla, parce que dina si yedd, waaye doomu xaraam yi fokk ñu ñàpp seen xol, parce que ñii li ñuy weddi fan nañ ko teg laa xamul. État bi wàññi na lépp lu mën a wàññi, wàññi na ko. Waaw, léegi nag ñun Sénégal la ñu si des. Lu fekkee lu baax dong nga leen bëgg a wax di ko wane, mu ngi nii. Fekk lu bëgg lu bon nag, ñu mel ne waa colona yi ñoo xam colona yi, ñoom lu leen neex la ñuy def. Waaw, ñoom lu bon dong la ñu xool, ñoom bëgguñu Sénégal.